Dal leen ak jàmm. Juge Sabassy Faye moom nag fële sa Ziguinchor demoon na sa mairie ba nag ngir nemmeeku ji liggéey ba nan lay doxee. Moom juge bi nga xam ne nag buñ ko tuddee xel yépp dafay dem nag si dossier Ousmane Sonko bi nga xam ne nag moom moo ko doon àtte ba daal di waxoon ñu dugal kii di Ousmane Sonko si liste électorale yi. Boobu ba léegi nag coow laa nga fa ba nii ni ñuy wax ak yéen. Information yi ñuy jot sax mooy que ne nag ay avocat yi Ousmane Sonko ña nga fële nag sa DGE ngir nag amal mbir mi mu gën a leer ba ñu récupérer fiche de parrainage Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Ayib Daffé. Moom siis bii di juge Sabassy Faye demoon fële sa mairie ba nag di rafetlu bu baax a baax liggéey ba na muy doxee ak na muy demee. Ñu bari nag di ko rafetlu te ñu bari sax xaaruñu woon lu ni mel. Moom mi nga xam ne nag moo di Sabassy Faye demoon nemmeeku ji mairie Ziguinchor ba nga xam ne kii di Ousmane Sonko nga xam ne moo ngi si kaso bi sax moom moo koy doxal. Beneen information, benn accident daal moo daal di am, benn oto gendarmerie moo daal di mbëkkante diggante nag fële sa Koumpentoum ak fi nga xam ne nag moo di Tambacounda. Mu nekk nag mbir mu doy waar, am na ay blessures nag yoo xam ne am na si boobele accident.